Njariñ mën a seet ak mën a faj sa jëmmaa ma opposé.
Ci ñi doon animé làmb ji sax, bi Sa Thiès daanee lañ doog a ñemee wax ni waxoon nañ leen Sa Thiès mooy favori, mais Sa Thiès kenn def ko woon favori. Ñiy ñaan ci làmb ji seet ak sëriñ yi seet ak yépp dañoo waxoon Zarko mooy daan. Démb nag lii moo mujjee am. Waaw.
Waaw, am na solo son
Am nañu nag Zarko démb waaj ko wan ni ko moo ko ëpp doole, moo ko dàq mbapat. Waaw.
Am na solo son bu ñu ngi nuyu waa ahlu làmb gépp. Max Mbargane ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare Assane Ndiaye Bawol production.
Moo ko tëgg.
Non, Baye Ndiaye ko tëggoon.
Ah, Baye wala.
Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, ñu ngi leen di waa Alburax, ñu ngi leen di félicité c'est làmb ji niñ ko defee, ndax yaakaar naa ne fa leen ministre ba àppaloon sax àgguñu fa.
Waaw, dëgg la.
Te làmb ji fees na dell, organisation bi baax na, nit ñi ñibbi nañ si jàmm. Kon lépp loo xamante ni bëgg nañ ko def si làmb rek, ñoom mën nañ ko. Kon nag ñi nga xam ne ñoo daan taxaw naan làmb ji teelaay geeg nangam, nañu xam ne lii la, lii lu baax la te lii mën naa continuer. Bu fekkoon nag làmb ji teel na waaye stade bi feesut, nit ñi ñëwuñu, laataa nit ñi ñëw làmb ja jeex na. Su boobaa mën nañoo kaas, waaye nit ñi teel nañoo ñëw, làmb ji teel naa fees, teel nañoo bëree, teel nañoo ñibbi. Kon ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax. Di wax ni kii nga xamante ni mooy Zarko ko Sa Thiès nag, Zarko biñ ko proposé Eumeu Sène fay ko, proposé ko Sa Thiès fay ko, liñ ko fay Sa Thiès bari lool, liñ ko fay si Eumeu Sène bëreewut noona. Dama ne woon mu jël liñ ko fay si Eumeu Sène moo gën liñ ko fay Sa Thiès, lu mu bari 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 mënoon na ko fee bàyyi. Man boobu laa loolu laa mas a gis, ndax it Sa Thiès daan na ko benn, te it Sa Thiès bi mu ñëwee li Zarko daan def lépp da ko see njëkk. Dóore beeg, xuppaate beeg, napp beeg, ñàngal yeeg lépp. Sa Thiès boo gisee digganteem ak Zarko ni mu si doxalee melut noonu. Melut noonu. Indi nañ ko fii sax naan Sa Thiès na mel na meloon, mais combat bi moo ko laajoon, mooy li Zarko daan def rek naa ko si njëkk def ko. Moo tax it te Zarko ak Sa Thiès mën nañ ne xaw nañoo neexoo doole, xaw nañoo tolloo taay. Loolu moo sonal Zarko. Zarko boo xoolee boo ko sutee ëpp ko, boo ko sutee mën na laa sonal, mais bu ngeen tolloo waaye mu ëpp laat mën na laa sonal. Te it il faut que mu jàppante ak yow doo ko bëree. Léegi nag loolu lépp Sa Thiès Yàlla dimbil na ko si ba mën na ko, bu ne laa kirtim moom du fa nekk di yàggal, du lay daan. Kon nag ñu ngi koy félicité moom Sa Thiès, di encouragé Zarko.
Loo jàpp ni moo tax ñu bari jox favoriser waa ji? Ni kii mooy favori bi.
Non, xam nga lu tax loolu?
Même seetkat yi daan ni këlee daan moo ëpp gàllaaj.
Dañoo ñeme Yàlla rek, tey teguñu ko fenn, ndax man moom naka jekk jàppoon naa ni Sa Thiès mooy daan moom. Man moom li ma gis lépp damaa jàppoon ni Zarko daan Sa Thiès mooy doon surprise ci man, mais Sa Thiès daan Zarko loolu mënutoon a doon surprise ci man. Tey xam naa ne benn waa yambare génn wax sérieux, beneen yambar génn wax sérieux, beneen yambar génn wax sérieux, gars yi mooy si wax yooyu, ndax ñiy wax dañuy sérieux, ñenn ñi di waat. Moo tax man bëgg ma leen tuddi sax ay sëriñ, neel ay yambar yu génnoon ñoo xamante ni ñu ñeme Yàlla lañ. Ñoo xamante ni am na ñoo xam am na sax koo xamante ni nee na ak góor jigéen bu Zarko naa nañ ma tuddee góor jigéen ji, bu ma kenn woote sama tur, xam naa ne bu toogee ak ay doomam ñu xamal ko ne ko yow loolu nga war naa rus.
Nañ ko wodd rek.
Waaw, moo tax ñoom ñëpp bu ñu demee rek dëgmal lee si lañ xam ne Yàlla rek mooy ki dogal. Kon nañu bàyyi loolu, nañ bàyyi Yàlla ak lim moom. Mais nu mu mel a mel sax ñoom ñoo ma taneel nag ñi si des. Xam nga yow yaa leen feeñal.
Ñaata ne? Waaw.
Bu nit dugalee vidéo si TikTok bi, yow yaay dem xool ni ko yaa ngi ko dugal yaa nangam. Xam nga nu ñuy def léegi?
Waaw.
Ni Zarko mooy daan, daal di koy dugal. Bu xawee am benn bii rek ñu tëj ko.
Ah.
Bu heure bi duggee ñu tëj ko.
Dégg naa la.
Daal ni Sa Thiès ay daan, bu heure bi duggee ñu tëj ko.
Dégg naa la.
Dañ naan ban heure a jot wax daal di dugal, ban heure a jot Sa Thiès da koy daan, ban heure a jot ñu seen kër nangam ñu dugal.
Ñu dugal, day dugal ñaar yëpp tëj ko.
Daa waaw, mu daal di kii nag ñu tëj ñaar yëpp. Bu fekkee ni bi mu wax dëgg la, mu tijji benn bi, supprimer benn bi.
Mais loolu ba tey dinañ ko danaa ko xam, am na nu ma koy jotee.
Da nga ko mën a xam.
Waaw.
Loolu defaat si ay leeral, ndax ay ñoom ay saay-saay la ñu amul xam-xam.
Am na koo xam ne démb am na koo xam ne démb mooy ki nekk Touba, booy boobu yor rasta yu gàtt yi.
Waaw. Ah, gis nga ko.
Waaw, daa jël ab vidéo, ab téere, daan ni suulal ma téere, waaye na lang te nga xam fi nga koy suul nag. Buñ daanee Zarko nga sulli ko. Te vidéo bi ñu ko dugal il est à 3 heures, boobu combat bi jàll na ba ñu bëgg a tëdd. Yi ñoo mën a tappale dëgg dëgg dëgg.
Waaye nag ñoom ñëpp muudu muudu yi gis nañ leen. Yooyu yëpp ñuy def defuñu ko pour xam-xam, dañ ko def pour muudu muudu yi.
Waaw, pour ñu ni kii dafa mën a gis.
Waaw, te xam na ni muudu muudu yi gis nañ leen. Loolu amul njariñ, mën a seet ak mën a faj sa jëmmaa ma opposé. Dégg ngeen, nañ ko xam bu baax ñoom muudu muudu yi, mën a seet ak mën a faj sa jëmmaar ma opposé.
Baax na, baax na,
Waaw, bu ñu
waaw.
Benn muudu muudu nee na li ma gën a naqare dafa am comme gis koo xamante ni ab bërigo la teg def si ab cox, jàmb cox bi ba mu kii, nee na tànk buy metti si biti bërigo bi la lay solal, loxo buy metti si bërigo bi la lay solal, ubbeeku si bërigo bi la lay solal, Kaaraange si bërigo bi la lay solal, lépp si bërigo bi.
delluwaat ba Kàttan ci bërigo bi.
Kartan si lépp si bërigo bi. Man leen kon nañ bàyyi wane seeni liggéey li nga xam ne jox client yi. Bu ñu ko dee wane, client bi seetaan nga yaakaar da ngay bardeloo client bi, xelam da siy teey.
Kon loolu c'est diamétralement opposé.
Sa jëmman opposé. Duy ab bërigo ba mu fees, sol si biteel yu bëri, ku ñëw nga jox ko benn biteel, benn biteel bu nekk lenn la mën a faj. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Wallaay, mais nag ñooñu ñoo tane ñu naan ah diw de am na gàllaaj, waaye diwit nañ ko bàyyi xel, maanaam duñu wax lu leer.
Mooy ñiy tëj ko, mooy ñiy tëj vidéo yi rek, ñoom ñëpp la.
Waaw, duñu wax lu leer.
Il faut nga defaat si ab leeral bu baax si kii nu mu tuddati sax, si victime di net.
Waaw, incha allah dina ci victime di tête.
Waaw.
Baax na njóogu.
Mhm.
Combat bi jàll na, doomi Double Less ji mujj na gagné 2-0.
Mhm.
Am nañu ni 3-0 ndax ñaari jël ci benn tàkkusaan, waaye lu ñu ci mën doon daal gàddu na ndam la.
Mhm. Mhm.
Waaye li jaaxal ñëpp nag mooy lu taxoon ñu def favori Zarko.
Mhm. Waaw, tout d'abord di féliciter Sa Thiès bu baax, di encourager Zarko, di ko ñaanal bu amee yeneen combat sunu borom may ko ci loolu. Te làmb ji bi yoon dafa nekk loo xamante ni jàpp naa ni ñu bari ñi doon wax dañoo seetaanutoon Zarko ak Sa Thiès bu njëkk ba. Xam nga bu ñu seetaanoon Zarko ak Sa Thiès bu njëkk ba, danañ def attention ci li ñuy wax. Maanaam ñoom dañoo juger Sa Thiès Zarko ci làmbam yi mujj,
Waaw waaw.
làmbam yi mujj ak sañ-sañ bi muy demee. Léegi nag ñu xool Sa Thiès ak làmbam yi mujj.
Wala ji daam da nga maa dégg ak bàyyi ci suuf.
Waaw.
Lii laa wax bàyyi. Lii nga wax nii moom laa wax bàyyi ci suuf biñ jógee jëmee rajo ba.
Moom nga waaw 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 voilà.
Ma ne ko dañu gis Sa Thiès kii ravagé combat mi mujj. Sa Thiès ñëw am tolof tolof, ñu naan moom mag ji dañoo xuloo, ñu jàpp ni amatul ginnaaw. Barki alors lii laa wax bàyyi.
Foofu lañu
C'est
jugé, foofu la ñu jugé yëf yi.
jox kee favori.
Waaw, loolu moo tax ñu jox Zarko favori. Dem nañ sax ba jàpp ni munta ne. Mais boo seetaanee seen premier combat, Zarko dafa wër ndomba Sa Thiès, munu koo daan.
Waaw, bañ ñu jeex na.
Waaw.
Waaw, bañ ñu jeex na.
Sa Thiès daan ko, te dem na ba wër ko ndomba.
Yooyu.
Comprendre nga?
Yooyu.
Sa Thiès daan ko.
Ok, bi nga wëree ndomba waa Géejawaay jógoon nañ dem ni jeex na.
Waaw, yaa ngi dégg? Moo tax maanaam xamante nañ, kii xam na ko.
Oui.
Mais Zarko jàppoon na ni moom, xam nga nee na xale la et cetera, expliqué na boobu xale la woon et cetera, te ñoo maase wala moom sax est-ce que magut Sa Thiès?
Non, Zarko moom mag.
Waaw, xam nga comprendre nga, mais wax mës na wax loolu quoi, daal ne boobu kii la woon, waaye léegi comprendre nga ñu ne Zarko dafa respecté wutoon làmb, dafa defutoon nii ak leen, respecté woon na làmb. Yaa ngi dégg? Mais bi mu ñëwaatee Yàlla dogal na waaw ay mag lañ, ay mag lañ moom li Cheikh Bara doon wax rek, ku ci ñuulalut doo ñëw làmb.
Defe naa bañ bëreeg léegi def na 12 ans, mais ñu nekk Alaaji ay mag lañ de. Def na 12 ans. 12 ans bi ñuy bëri ak léegi. Ah, 12 ans boobu ak léegi. Te ba léegi nee nañ ay xale lañ.
Comprendre ah daa léegi nee na ay xale, mais en tout cas léegi nag bi ñu demee daje, am na ñoo xam ne jugé nañ encore mooy biñ tegantee dënn. Am na ñu ne xoolal Sa Thiès, gis nga ko ni mu tegee dënn kii Zarko ko ëpp doole.
Waaw, mënta puus waa ji.
Mais gis nga dem bi ko Sa Thiès sànnee, da ko sànni mu daanu.
Waaw, bi mu rëppee.
Waaw.
Waaw, da ko rëpp sànni mu rëpp.
Comprendre nga?
Waaw.
Parce que ñoom sax ñoom ñoo tax Sa Thiès gën a wane dooleem.
Waaw.
Comprendre nga?
Oui.
Parce que Sa Thiès ni mu daanee Zarko, bu doon keneen du ko daa dootul bëree ak moom. Bi mu ko sànnee, bu
Waaw. Waaw.
Waaw.
doon keneen day wax ne daan na ko,
Day dem vaar, day dem vaar.
Waaw, natt na dooleem bi mu ko sànnee.
mais dafa natt dooleem ba xam ni moo ko mën. Maanaam dafa am confiance ci boppam, dafa ko wóolu.
Waaw, si si.
Maanaam boo seetee làmb ji da ngay dafa bëggoon a upp gémmiñu ñu doon wax.
Xam ne. Waaw. Mais bu njëkk bi moom siit la moom.
Non, sit la.
Waaw.
Bu doon keneen day wax ne daan naa ko, arbitre na dem xooli, day wax ne du
Oui.
Ñu dem waar, waaw.
bëriwaat, te bu arbitre demee da ko dañ koy wax ne ko daan nañ la.
Waaw.
Mais mayaatu loolu sax sens boobu, mais dafa continuer. Comprendre nga?
Oui.
Maanaam continuer bi c'est pour gis nga ko ni mu ko jàppee, ni mu ko xëccee
Waaw,
Waaw.
ak ni mu ko daanee, da ngay yëg ni
bi mu ko gajamee rek xam na ne moo ko ëpp doole.
Doole la.
Sa Thiès dafa bëggoon a prouver.
Ñu dafa am doole.
Maanaam bëggut rek daan ko, mais dafa bëgg a prouver Sénégal ne kii ngeen di wax ne dafa am doole, maa ko ëpp doole. Loolu la ko wanaale. Maanaam moo tax daan bi yemut ci jël kese, mais daf cee boole maanaam bu ma koy kii damay wax ne humiliation am na ci. Maanaam li nga doon jaay defe ne am nga doole, amoo ko. Loolu la ko wan.
Ok. Amoo ko wala maa la ko ëpp?
Non, moom.
Zarko am na doole moom.
Waaw, mais xam nga mbër amoo ko lañ lay wax quoi.
Am na doole, mais bu amee doole yenn ki la kii mën koo daane nii.
Même boo gisee Zarko ay entraînement mag yépp, da ngay gis ni force lay privilégié, wane ni dafa bari doole.
Ni mu ko fobee. Waaw.
Léegi nag Sa Thiès démb loolu doole Zarko boobu la doon bëri waaleel. Da koy bëgg a wan ne ko maa la ëpp doole.
Ndax da koo fob.
Loolu la ko wan quoi, ma nekkul ni maa la dàq bëri.
Ok. Waaw, da cee feeñ démb de.
Yemut ci maa la dàq bëri kese quoi. C'est que làmb ji boo ko yemalee ci maa la dàq bëri, dafa am leneen looy perdre.
Waaw, bis ay technique bu bëri génn.
Maanaam Sa Thiès yi dafa romb ci ay maa la dàq bëre, mais daf ko bëgg a dafa bëggoon a prouver Sénégalais yi démb ne maa ko ëpp doole.
Moom
Waaw, bii technique bu bëri génn, doolee génn.
Waaw, doole la ko wan quoi.
ah kay, pourtant technique bëri ah kay génn
Non.
Non, technique bu bëre am na, mais gis nga ni mu ko
am na. Non
Nii yenu dóori suuf,
xëccee, doole la ko jaay.
non non, mais am na ci Assane.
yëkkati dóori suuf.
Assane, da ngay dem xool ji Sa Thiès Zarko, nga xool Sa Thiès Nees, même site bi la.
Non. Waaw.
Maanaam fi Sa Thiès waa ji démb ku mu fi téye bu la dugalee loosam yi da ngay dem suuf.
Non, ñoom booy ku ne am nga ngemb, ñoom ñëpp am ngemb.
Non non, mais da koo jeex.
Mais Sa Thiès da ko bëtt, tibb ko, dóori suuf.
Non, saa dafa man boobu ku mu ko def nga dem.
Non, c'est que xam nga dafa am yu bari yoo xamante ni dafa am yu bari.
Mooy ni Balla Gaye daane woon Modou Lo rek.
Xam nga Zarko maanaam ci biir signature contrat bi, xam nga Zarko nee na Sa Thiès pataaga, maanaam foofu da ko bëgg a wax ne ko ni nga toll nii du doole.
Waaw, wax na
Loolu la Sa Thiès doon bëre waale démb.
Du doole, waaw.
Daf ko bëgg a wan ne ko la nga doon wax maa la ëpp doole. Maanaam même bu ñuy tegantee dënd, Zarko ni mu defoon nii ba ñaan tànk kii yéey mi ngi reculer, gis nga Zarko reculer wut benn yoon. Foofu doole la Zarko doon wan Sa Thiès ne ko maa la ëpp doole. Léegi loolu moo nekkoon nag combat bi démb.
ah
Combat bi du daan kese.
doole la ci doon ko.
Maanaam moo tax bi ko Sa Thiès sànnee mu daanu, Sa Thiès loolu sax doyu ko, parce que daf ne bu demee nii mën nañu jiixi jaaxa sax sama digganteeg moom doole ba tey.
Waaw.
Waaw.
Il faut mu wan ko.
Non, pourtant sànni boobu rek da alaaj doole la.
Waaw, sànni bi doole la, mais gars yi mën nañu wax ne ma xam nga gars yi dañoo mën a
Ponk lu mbër.
Laal nag,
lay.
Yow
laal nag laalu.
Làmb dañoo mën a lay.
ponkalu mbër nga jàpp ko ni ko nii mu dem.
Mais dañoo mën a lay. Dañ ñaan non, Zarko doole jee ko daanaale bi muy dem nii, xam nga ni mu koy yow
Waaw.
Dafa tarxiis.
gars yi lu ne dem mën nañoo calculer ba ne doolee ma ko daan.
Daa fàq. Waaw, daa fàq, doole jaa topp.
Da tarxiis.
Doole Zarko ni mu entraîné, doole jee ko daan. Mën nañoo wax loolu.
D'accord.
Ay dëgg kay, doole jaa ko daan.
Waaye léegi ñi doon wax naan booy kii day daan day daan, maanaam seetkat yooyu ñoom loolu leen di yóbbante.
Non, seetkat yi.
Ah, wala da ngay dencal sa wàll bañ def fa victime du net victime, parce que il faut ñëw bàyyil bañ dem victime net. Li ci des dencal bañ dem ca victime di net, dinañ ci ñëw.
Ok.
Ñii ci waxoon ñëpp gis naa ci Salbendo mi nga xam ne moom it waroon naa noppalu ji, moom ma nga ca, moom tamit yor na ñaari yat, nee na yat bi ak kab bi daal.
Waaw, ku si am ab kii bu ñeme Yàlla rek yónnee ñu ko, yónnee waale ñu ko balaa victime la.
Waaw, ku ci am daal vidéo yooyu ñi ci wax ñëpp, sama numéro xam ngeen ko, 77 128 33 29, 77 128 33 29.
Ku ñeme Yàlla, waaw. Ma ngeen ko yónnee WhatsApp rek. Ku si gis ku ñeme Yàlla rek yónnee ko.
Waaw, ku ci gis ñi ñeme Yàlla ñooñu, Assane it 177 145 98 98, Assane 77 128 33 29.